Rond-point bi, parce que li koy xatal mooy Thiès amul marché. Borom puus yi bu nu dikkee, bu nu taxawee ci kaw tëli bi, léegi tëli bi day xat. Comme oto yi am na ñoo xam ne dañoo war a taxaw ci kaw parking bi dem dagg juuti, te duñ taxaw ci kaw parking bi, dañuy taxaw ci buntu place yi. Loolu bokk na ci li xatal tëli bi. Beneen bi mooy maanaam Thiès bu amal marché, tëli bi du xat, ndax bu boobaa kon ñiy jaay puus ak ñiy jaay ay salade comme maire yi ak ñiy jaay naanaa dañuy dem ci marché bi, ñu seet fu ñu leen teg ñu fay jaay. Loolu it bokk na ci li nga xam ne maanaam maire bi war na cee jóg mu def ko daal, ndax fi mu ne tëli dafa wóorul ak kuy jaay, ndax ndaw bu xasee bay jaay day concentré ci njaay mi rek ak client yi, te seen bëgg-bëgg la ñuy xool. Ndax boo taxawee tey jii ci tëli bi di jaay, oto buy ñëw doo ko bàyyi xel te mën naa ñëw ba yegsi ci sa kaw, loolu wóorul. Tey jii nit ki jóg di liggéey moom da nga ko war a jàppale ci li muy liggéey rek, ndax tey jii ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi di jaay ci puus yi di taxaw ci kaw tëli bi ak ñi nga xam ne ñoo jël paani salade yi comme maire yi suñu yaay yi, mën nañoo toog seen i kër duñ def lool. Ndaw ñi mën nañoo toog seen i kër duñ def lool, wala ñu génn di sàcc wala ñuy agressé comme ni nit ñi di def, te loolu bu boobaa day indi beneen jafe-jafe boo xam ne mooy raw sax li ci kaw tëli bi, te loolu du rafet. Solution bi mooy maire bi nga xam ne moo toog mu xool foo xam ne day libre, mu yóbbu fa borom puus yi ak jaaykati jën yi ak jaaykati salade yi. Bu ñu ko defee tëli bi day libre force. Tey jii nii comme tëli yi mën nañoo xool benn tëli boo xam ne jegeñ na marché bi, te tëli boobu oto yi leen fay jaar bëriwul, comme lu mel ni sens interdit bii buñ ko fatee ñu dugal ci borom puus yi ak jaaykati salade yi ak jaaykati jën yi, bu boobaa marché day am Thiès te tëli bi day libre.
Non, jaaykat yi ñooy ñëw lal si mbedd mi ba pare tam borom place yi tamit fi nit ñi war a jaar ñoom ñoo fay teg, borom magasin yi fi nit ñi war a jaar ñoom ñooy baare foofu noonu quoi. Borom magasin yi ñoo bàyyi place yi fi nit ñi war a jaar, piéton yi war a jaar fa lañ bàyyi. Léegi moo tax jaaykat tamit ñu bëri ñëw tam lal si trottoir bi, moo tax moto yeeg oto yeeg sareet yeeg pousse-pousse yi ñëpp si tali bi lan, ñëpp si kaw tali bi la ñuy dox. Loolu moo ñu sonal quoi. Ñu xoolaat ñu defaree marché bi, ñu organisé waatee marché bi quoi. Ñu xool daal ñu organisé marché bi daal, duñ ko organisé woon daal dina kii lool. Ñun moom des fois dañuy ñëw fii, xam nga, moto lay liggéey quoi, dañuy dugg ko génn rek jël benn affaire ñëwaat. Mais des fois temps bi si am mooy loolu, temps bi ñu am mooy loolu daal. Wax dëgg Yàlla métti na lool daal, métti na lool. War nañ see wax nag, war nañ see wax parce que vraiment daal fii daal bëgg dem gis naa fi benn moto ak benn kii ak benn oto, benn taxi tànc fi benn kii quoi, benn femme ba femme bi xaw na sonn lool.
Circulation normale.
Même sécurité bi fi nekk sax ñoom seen bopp lañ fi nekk la yaakamte lu moto, beneen moto bu def ak kii nii ñu jël ñoom daal maanaam circulation bi taxul leen a jóg de pour man. Parce que ñoom doo xoolee jàpp jaaykat lay jàpp ay kii nii dañu war a organiser wuñ ko. Organisation daal des na lu bëri daal.
Loolu kay amul sax, xaaral ma ñëw. Taxi yi dugg fii mën nga leen a compter. Fii xat na benn façon xataay ba nga xam ne mënuñ la ko wax. Marché bi xat na, des fois da ngay dugg fii sax, fii heure boo fi duggee lu la naqari nga fiy jëlee, force nga yàqule. Puus puus yi dañuy ne nii ñëw fekk la fi yóbbu sa rétroviseur wala mbëkk sa fa mu toj, ñu bàyyi la di la seetaan, baal ma dong lañ lay wax nga dem ak sa naqar, yaay dem xooli noo def ba réglé ko. Dina kay dafa métti, neexul. Ah, moytu rek, comme ñoom daa am lu leen war, dañuy ñëw di xoslu pour yóbbu, am na lu leen war, am na lu leen di xaar kër ga. Loolu kese la de, nañ muñalante rek, xam ne loolu dong la de, da ngay ñëw muñ rek. Solution gis nga nekk dëgg, marché bi moo amul marché jën, amul marché jën de. Presque li ngay gis nii ñu lii yëpp jaaykatu jën yi ñoo koy gën a xatal, loolu moom am na. Jaaykatu jën yi suba teel boo ñëwee fii suba teel doo jàll, tant que policiers yi ñëwuñ régler fii doo jàll. Ci digg yoon bi la ñuy ñëw, digg yoon bi la ñuy ñëw lal, da ngay ñëw bugg a jàll doo jàll, benn voie doo ngay dox. Da ngay
Da nga bëgg a wax ne kon jaaykatu jën yi il faut ñu wutal leen fu
Jaaykat jën yi foog ñu am fuñ nekk, waaw, amuñ place de place moom.
Waaw, marché bi heure bi dafay xat, c'est parce que à chaque instant jaaykat yi dañuy ne ci kaw tali bi. En plus oto yi dañuy bëri, personnes yi, nit ñi du ñu am fu ñu jaar, te nit ñi bu ñu jaar ci tali bi, oto yi di jaar ci tali bi, encombrement day am. Un deux, boo bëggee jëlee fi ay nit te mënoo fee def leneen, mënul dem. Man benn solution laa ci gis: saa yu ñu déplacé oto, oto yi taxaw fii di gaare ci tali bi, ñoom ñooy indi embouteillage bi. Mais damay gis parfois gars yi di dàq jaaykat yi, mais en fait man du jaaykat yi, oto yi di taxaw ci kii bi ñoom ñooy baare tali bi, ñoom ñooy gën a indi encombrement ci fii ci raay bi. Pour mu yombal ñu, il faut que da nga fiy wut pont boo xam ne pour nit ñi di ci jaar, oto yi mën a jaar ci suuf. Mais tant que loolu amul fii Thiès, seen rond point Sam day gën a xat. En plus boo demee ci côté bële, côté voiture ya, Voiture yi dañuy ñëw taxaw ci digg tali bi, te voiture yi dañ leen waroon wutal espace boo xam ne fa la ñuy dem taxaw. Ñu dem taxaw foofu nga xam nit ñi danañ leen fa fekk, mais defuñu ko. Benn ñaar, beneen solution amaan na fi ci tata yi. Wax naa ko policier boobu, nee naa ko tata yi taxaw fii, tata yi taxaw fii dañuy indi chaque jour embouteillage, te tata warut a tourner rek taxaw ci virage. Man li ma gisoon benn.